4 waxtu ak genn wàll ci rajo Futurs Médias, ñu leen di déwénati, di ñaanal ñëpp atum jàmm, atum sutura ak xéwal ak wérug yaram. 4 waxtu ak genn wàll, xibaari wolof yi, Makumba Bey. SYNPICS ak CORED ak CDEPS ñoo àndoon demoon ñaani njëkk waa CNRA mi tëj seen TV, mu ubbiwaat télé bi, mu mën a tàkkaat wéyali programme am. Waa CNRA ni faaw collège bi daje xool ba xam ban dogal lañ ciy jël. Ca ndaje ma, Babacar Diagne, njiitu CNRA, ni léegi moom li yoon wax faaw des koy jëfe. Ñoo lànk gisan nañu ak Alioune Badara Cissé ñoom it tey jii ci suba, waaye du leen tere marche le 10 janvier ak suba ak jàmm ci àjjuma ji ci banlieue bu Ndakaaru, mooy marche bi ñu doon waajal Géejawaay te tardé woon a déposé. Juróom-ñeent ñi nga xam ne jàppoon nañ leen ñoom nag 31 fan ci weer wi, keroog 31 décembre ca camp pénal, ña nga tribunal fi mu ne nii. Jombul xibaar dab nu ci biir jotaay bi. Fu ay Chinois di jëndee gerte ca Mbadakhoune, ay wayu yori ngànnaay songu leen, yóbbu fa 2 million, gànca ñaari vigile ak ay Chinois. Des na ci ànd ak leeral yi Ibrahima Diame. Ñaareelu pàcc bi alxames june, tàggat yaram, quartier vert, li ci yéenekaay yi la ñuy daaneel. Ànd ak Amady Ndiaye ci xarala gi. Xibaar yi ñu di ko tàmbaleek cong googu nga xam ni bette na am ca Mbadakhoune, ca boori Kaolack. Ay Chinois fu ñu tongoon doon fa jaay nag, di doon fa jënd gerte. Xaalis ba ñu yoroon nag moo ñoroon samba boy yi ba tax ñu yori ngànnaay daal leen fay fekk, yóbbu nañ ci 2 million, gaañ ci ñoom, muy Chinois yi ak vigile yi itam. Ñu leeral yi Ibrahima Diame.
Opérateur chinois yi ak seeni gardien duñu gaaw fàtte mukk seen guddik démb bi, ndax ay samba boy yu yore seeni gànnaay ba fees dell ñoo daal di ne sarax ci seen biir point de collecte bi de, bundu xatal leen, gaañ leen, ñi ñu takk leen. Waa ji de nëbbu turam, moom ci gardien yi la bokk.
Waaw, yëf yi de, ñun dañoo jékki-jékki rek gis ñu daanu suñ kaw, jàll bunt bi daanu suñ kaw, ay 15 personnes. Ñu ngi yore ay jaas yi, ay paaka, ay weñ, ay fetal. Ñëw nañu génnee leen xaalis bi wala ñu rey leen. Dañoo masku nag. Waaw, nañu génnee leen xaalis bi wala ñu rey leen. Weñ lañ ma dóor fii si pegg bu si côté bët bi. Waaw, si leen topp Chinois yi di dóor ma weñ gi ba pare takk ma, topp Chinois yi di leen dóor ak jaas yi. Quatre Chinois ñoom ñëpp lañ tànn de tàpp jaas yi, di leen dóor jaas yi ak yaramu neen. Après xam nga ñoom xamuñ loolu, si lañ leen dem won xaalis bi, si leen jël xaalis bi, tëj nañ si néeg bi ba pare génn dem, tëj nañu, bàyyi ñu si néeg bi, génn dem.
Point de collecte bi le samba boy yi dal kawam nag mu ngi ci commune bu Mbadakhoune, yoonu Gossas, fu soriwul dara sous préfecture bi. Gars yi nag tiit nañ lool ci seen kaaraange gi. Ibrahima Diame, Kaolack, rajo Futurs Médias.
RFM, rajo askan wi.
Ndajem Alioune Badara Cissé ak waa ñoo lànk tey jii ci suba jëm ci yokkum courant bi. Terewul nag marche bi fi ñu ko jàppoon ñu teg ko fa ba léegi, delluwun ci ginnaaw 10 fan ci weeru janvier. Waaye laata loolu, suba ak jom ñu fas yéene kon dox doxu ñaxtu bi ñu mébatoon te mujjul woon antu. Préfet aaye woon ko ndax dañoo yéexoon déposé seen demande. Bi la yoon nag, suba ak jàmm incha Allah dinañu ko amal. Ñoom nag ñu ni muy ñi ànd ak Guy Marius Sagna bëgg ñu bàyyi ko, ñoom ñoo wax loolu. Tey jii ci suba la woon ndaje mi, Amadou Sabar Ba.
Naam sax amal ay waxtaan ak ki nga xam ne mooy médiateur de la République bi, collectif ñoo lànk di xam ne dina woyal xeex bi, teg ci ne rassemblement bi mu jàppoon ci 10 fan ci weerum janvier bi ñu jëm dana ko amal ngir wéy di ñaawlu li nga xam ne mooy yokk courant gi ak jàpp gi ñu jàpp ki nga xam ne mooy Guy Marius Sagna ak ñamu àndal. Fadel Barro di kenn ci collectif bi.
Facture courant yi métti na te Sénégalais yi mënuñu ko supporter. Wala ñu wàññi yenn institution yoo nga xam ne amul benn njëriñ, bu mel ni Haut Conseil. Buñ ko wàññi woon, xëy na dinañ am lu ñu wàññee courant bi. Ñoom dañoo bañ a laal seen poste, bugg askan wi laal ay posam. Waaye nag Wolof Njaay nee na addu kalpe lu mu jaral addukatu kalpe, bu ko jaralee borom kalpe, kalpe du dem. Suñu xarit yi ñuy wooyee Guy Marius Sagna, Fallou Galass Seck ak Ousmane Sarr, ba léegi ñu ngi ci kaso gi, te nekk gi ñu nekk ci kaso gi amul dara lu koy justifier. Rassemblement boobu nga xam ne pacifique la, jàmm ak dal ak sensibiliser, te Sénégalais yi nar ko def ci département yëpp ak ci diaspora bi.
Ginnaaw bi ñu amalee ay waxtaan wu yaatu, médiateur de la République di xam ne déglu na jooytu ñi nga xam ne ñooy waa collectif bi. Alioune Badara Cissé di xam ne loolee yëpp nag dina ko àggee ki nga xam ne mooy njiitum réew mi Macky Sall.
Jottali ko ka nga xam ni moom ci cëppaandaw ga moom mooy jéem a dogal ci wàllu woowu. Ñu xamal ko ni tey kat gis nañoo suñu ay mbokk yoo xam ne ñoo bokk réew mi, ñu bokkandoog ñoom sañ-sañ ci réew mi, ñu ñëw wax ñu lan mooy seen tiis, te tiis boobu nekkul tiisu kenn ci ñoom kese, waaye dañuy jàpp ne tiisu askan wi la.
Xeex mi dina woy bu ñu sukkandikoo ci collectif ñoo lànk. Ñoom ñooñee sax di woote benn rassemblement bu mag àjjuma ji ci suba ci banlieue bu Ndakaaru, di xam ne ñu am autorisation wala.
Wala ñàkk koo am, dinañ amal lu ni mel.
Juróom-ñeent ñi nga xam ne ñoom itam ñi ngi doon yëngu bëgg ñu bàyyi seeni naataango ca buntu camp pénal Liberté 6 keroog 31 décembre, fi mu ne nii dandal nañ leen, ñu jógee commissariat central bu Ndakaaru ba yóbbu leen nag ci tribunal. Ñi ngi bàyyi xel bu baax a baax seenu nekkin foofeek lu ca mën a njëkk a wadde doon xibaar. SYNPICS tey jii daje na ak waa CNRA ak waa CDEPS ak waa CORED, ñu doon waxtaan ñaan njëkk nu ñuy def nag ba tijjiwaat télé bii di Sen TV nga xam ne dañu ko tëj ndax dañ ko tere woon muuta ci wàllu publicité lii di lu jëm ci xeesal. Loolee nag ginnaaw bi ñoom nee nañu faaw ñu toogaat nag ci seen biir, ñoom ñi nga xam ne ñoo séq dogal bi di collège u CNRA. Dañ ci ànd ak leeral yi Umu Kalsoom lii ma ca demoon.
Gannaaw tëj gi ñu tëj chaîne de télévision bii di Sen TV, Syndicat national des professionnels de l'information et de la communication du Sénégal ñoom ñoo jóg ngir dox tànku jàmm ci wetu ñii di waa Conseil national de régulation de l'audiovisuel ngir ñu jóg ci bile sanction. Bamba Kassé nekk secrétaire général SYNPICS.
Sénégal réewum démocratie la, réew la moo xamante ni ñu fiy tëj ay médias du lu ñuy wuut, mais tamit na fekk ku nekk na nga doxal say mbir teg ko ci yoon. Metti nañu trop, jébbal nañu CNRA suñu mbébét ak suñu bëgg-bëgg jëm ci ne gannaaw décision bi appliqué nañ ko ba noppi, bien que des na ay fan, bu fekkee ni objectif bi ñu si doon ut mooy nekkoon pédagogiquement mu doon ak njàngale si ñëpp.
Kii di secrétaire général SYNPICS profité na ci occasion bi ngir ñaawlu lii di directeur général bu Sen TV def, muy yóbbu personnel am ci chômage technique. Bamba Kassé.
Yow salaamaaleykum, maaleykum salaam, li la njëkk am na loolu dal, xeexoo ko, neewoo du yoon, neewoo dañ may xeex, dañ may noot de nangam ak nangam, mais première décision bi ngay jël, neewoo damay uti avocat, neewoo damay def recours, neewoo damay dem ñaan njekk. Da ne première décision bi mooy bon, je vous mets tous au chômage technique. Loolu pour ñun maladresse la. Ñu ngi xaar quand même, bien que comme ñëw nañ ñaan nañ njekk ak yu demee noonu ba jàpp nañ ne xëy na danañu ko nangul, ñu bañ a profité rek si yooyu.
Gannaaw ba ñu tëjee chaîne de télévision bi di Sen TV ba mu ñàkkee saafonteeg ak respect yi ak loi yeeg règlement yi CNRA tëral, acteurs yi nag ñoo ngi artu yeneen télé yeeg rajo yi ngir bañ bile situation daal di amaat.
Artu googu nag yemul rek ci xeesal bi. Léegi nag dañoo bëgg lépp luy loi ku mu tënk nga tënku ci la mu wax, ku ko jëfewut des na ko jëflanteeg yow ni ñu ko defee ak télé bi ñu tëj. Di kaddu yi Babacar Diagne, muy woo ñëpp nag ñu ànd jéem a sàmmonteeg yoon. Ñu teewlu ko.
Li am solo rek moo ñoom gis nañu ne ak seen aqlay taala li ñu taxoon jóg ñun mooy le respect de la loi, te am nañu ko. Te loolu nag la ñuy seet nu ñu ko sanction bi am nag léegi ñu seet nu ñu ko wàññee, ndax ñaan nañu ko, te ñaan bi ñu ko def dafa ànd ak teggin, dafa ànd ak yar, dafa ànd ak xam-xam ba dafa neex suñu xol. Dinañu convoquer conseil bi. Conseil bi nag mooy décider. Bu ñu dajee ci conseil bi ci kanam tuuti rek, incha Allah dinañ réunir conseil bi, jël décision. Xam naa ne dès demain di ngeen gis décision bi ñu jël. Mais bi ñun la journaliste ñoo dajaloo ba indi ko, ñun ñoo gis ne lii baaxul ci ñun, ndaxte mu ne code de la presse, c'est la loi portant code de la presse, article 112. Ñu defar loi bi ñun. Loi bi nag amoon na, dañ ko gën a leeral rek ne produit de dépigmentation boobu nag décret d'application yi concerné wu ko. Moo tax moom fi mu nekk dañ koy il est c'est une loi qui est applicable.
Li ñu leen tere woon mooy publicité xeesal. Ñoom waa Sen TV ñu ne mënuñ koo def li fi contrat yi jeexul li ñu seqoon ak ñi leen doon jàllaleloo publicité yooyu te ñu fayoon seen xaalis ba noppi. Lay la woo xamante ne ni nag Mouhamed Alimou Ba gëstu na ci ba xam lay wu dëgër la am déet.
En tant que organe buy réguler wàllu média yi, CNRA, Conseil national de régulation de l'audiovisuel, am na kon compétence bi tax muy agir ci wàllu préserver kon santé nit ñi ci média yi, naka noonu ci wàllu interdiction publicité produit dépigmentant yi ci wàllu xeesal comme ni ko loi bi bëggee. Ci wàllu woowulee benn élément mun nañ koy wax, bu fekkee ni mesure d'application bi dañ ko war a jël immédiatement, CNRA gannaaw bi mu notifié waa D-Média mën na kon sanctionné. Ci lettre bi mu yóbbul CNRA, D-Média wax na nag bokk na ci lu tax mënul arrêté publicité ci xeesal bi mooy contrat yi mu jot a signé ak annonceurs yi, dafa ragal ni ñu yóbbu ko ci yoon. Ci wàllu woowulee, juriste yi nee nañ yoon dafa leer ci wàllu woowulee. Contrat commerciaux yi mel noonu day am toujours lu ñuy woowee clause Force majeure bi lay protéger bu fekkee ni munoo exécuter contrat bi ci loo xamante ni jógewul ci yow ci wàllu exécution contrat boobule. Kon ci wàllu woowule, D-Média dafa waroon conformé wu ci mesure CNRA bi mu jël. Après nag, bu fekkee ni ñiy teg seen publicité buñ ko attaqué ci yoon, mu ne leen du moom moo indi lu mel, daanaka CNRA moo ko indil mesure bi ñuy woowee imprévisible ak inattendu. Su ko defee commerciaux yi duñ ko mënal dara.
Ña dëkkee ca diwaanu Mboyeen ak Faxaan ca Njaareem la lotissement bu ñu fay defal ca commune ba nag, moom la ñu ne ñoom ànduñ ci, ndax suuf la soo xamante ne ni moom lañ yàgg di bay, ñu bëgg koo dog ay kër. Tax nag tey jii ñu doon ko naqarlu ba ñu amalee seen ndaje ma ba noppi. Kii di Adama Diouf moo wax ci seen tur, dañ koy déglu ci micro Babacar Diouf.
Ñoo toog ba xëy rek gis ay oto yi waa mairie wala waa ak waa cadastre, impôt et domaine, ñu dugg ci sunu àll bi, ñëw ba sunu biir kër yi sax ci ronu lal yi, vraiment di lotissé sans ñu am information bi. Benn jour sax dem nañ ci maire ngir waxtaan ak moom, mais moom dafa mel ni affaire bi doole lay jaay, parce que comme moom nee na donc lotissement boobu du pour yéen, alors que ñuy lotissé sunu suuf, mu ne du pour yéen, amu leen ci dara. Parce que ñun suuf si moom lañ am depuis ay 200 at, depuis ca maam ya ñu ngi koy béy. Ñu ñëw vraiment ñun aussi continuer di ko béy ba ci jamono ji. Te boo xoolee amuñu benn fonctionnaire de l'État, amuñu dara, suuf si rek lañ yaakaar. Moom rek lañu. Encore maire bu ñëwee encore nañu waaw suuf si aussi na ngeen xam ne sous délégué yi kenn fayu leen, dañoo war a lotissé, daggal leen loo xamante ne seen xol dina sedd. Loolu du yoon. Kon loolu dafa mel ni affaire bi pàcco la bëgg a doon. Encore mu naan donc ñi fi maire yi fi jot a jaar dañoo boru lotissement dañ ko fay amoon bor boo xamante ne et puis dañ ko war a fay, mais buñ koy fay dañuy ñëw rek ci sunu suuf si ne fi lañ koy dagg, fi lañ koy fayee. Loolu tegul ci yoon.
Duñ ci d'accord.
Waaw, nañ xool ñi nga xamante ne ñoo luubal xaalis boobu, ñu porte leen plainte, ñu fay xaalis bi. Taxaw nañ vraiment pour lànk. Parce que du yoon. Donc ñu ngi lancé appel monsieur le président de la République à ce que moom ñu ñëw wàll mu ñëw wàlluñu. Parce que dañuy noot balaa nag la xew fanaay xewaat fii.
Pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Comité pilotage dialogue national bi tardé gi mu tardé ci samp gi ñu ko waroon a samp bu yàggul la am. Famara Ibrahima Sagna keroog ca palais ba ci teewaayu njiitu réew mi nga xam ne moo ko doon kon samp. Loolee ndax amul jeexital ci liggéeyu commission politique bi, rawatina moom mi nga xamante ne ni fale ko mu xar ko. Am nag yaari tontu yu waroo yoo xamante ne ni moom lañ ci nemmeeku. Ñi jóge ci nguur gi ni booba ba léegi liggéey baa ngi wéy, ñi ci ko jóge nag ni am na yoo xamante ne ni ñu ngi koy laaj boobee ba léegi amuñ ci tontu, lu ci mel ni élection locale yi kañ lay doon. Awa Mbaye.
Tardé gi aju ci sampu comité pilotage bu dialogue national amut benn yéex-yéex bu mu indi ci liggéey bi jëm ci commission politique bi, bu ñu sukkandikoo ci Cheikh Sarr, bokk ci waa pôle majorité. Tey jii sax nee na ñu ngi wàññi seen 44eelu bi daje ak ñeent.
Waaw, ñun mënul am njeexital ci ñun, ndaxte ñun léegi moom defe naa 6 weer commission politique bi ñu ngi liggéey. Donc ñun xaaruñu woon comité de pilotage bi, parce que ñun commission politique bi dafa am lu ñuy woowee particularité, comme dafa am ay délais yu ñu war a respecter pour organiser élection yeeg yooyu. Ñun moo tax ñun ñu teel a commencé, waaye fi mu toll comme comité bi installé nañ ko, 3 weer yi ñuy def ci décret bi, incha Allah ñun dinañ mën a tax ñu pare li ñu war a liggéey.
Waa pôle opposition ñoom neneen la ñu gisee, ndax ci seen xalaat comité pilotage bi ci gaawantu la nar a liggéey, ndax tardé bi aju ci installation bi am ci ay bés bi ñu génn. Déthié Fall di coordonnateur pôle opposition ci dialogue national bi topp ci njiital réew mi.
Te boo dee xool le 8 août 2019, commission politique bi nga xam ni commencé na ay liggéeyam depuis mois de juin, adressé woon na au président Famara Ibrahima Sagna une correspondance pour mu procéder ci appel à manifestation d'intérêt pour traitement wu ñaari OS yooyu, audit du fichier ak évaluation du processus électoral. 8 août 2019 ba 26 décembre 2019, gis nga que ni am na donc écart bu mag. Maintenant li ñu war a xam rek mooy jot na ñu accélérer processus yi, parce que mënuñu di continuer sans pour autant am une date bi nga xam ni moom la ñuy tenir les prochaines élections. Donc il faut ñu gaawantu maintenant liggéey bi pare ci.
Defaraat coalition yi, financer parti politique yi, nimmiku processus électoral bi bokk na ci poñ yi tënk waxtaan commission politique bi nekkoon ci ab réunion.
Tàggat yaram, Abdou, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Makumba.
Ñu di ko tàmbaleek jafe-jafe ci wàllu tabax yi war a ànd ak tàggat yaram, rawatina ci clubu football yi.
Loolee nag, ñi mu gën a laal bokk na ci club yi nga xam ne ci koñ yi ñu nekk amul benn jumtukaay. Bokk na ci Jaraaf bu Ndakaaru bi nga xam ni moom fii di Medina fii mooy seen dalluwaay, waaye ñoom seeni adversaire moom ñu ngi leen di dalali fu sore sori Medina. Loolee nag nee na am nañ jeexital bu baax a baax ci seen gafa. Léwoñ kii lañ ciy déglu, Youssou Diall, moom mooy kon jiital section football bu Jaraaf. Ñu déglu ko Cheikh Tidiane Diagne.
Ñun ñi nga xam ne ñun ñooy équipe professionnelle yi nekk ñi Dakar, wax dëgg Yàlla, donc problème mu infrastructure yi nga xam ne ñoom ñoo nekk Dakar te kenn mënu foo football, kenn tëju ko, kenn ubbiwu ko, daf ñuy indil ay problème yu bëree bëri, daf ñuy indil daal ay jafe-jafe yu bëri bëri, parce que même suñu équipe yi sax, pour ñu mën a donc performant, day poser problème, parce que chaque semaine dañuy toog di xalaat naan fan la ñu war a recevoir suñu match yi, duñu ko xam. Même ligue professionnelle bi nga xam ne ñoom ñooy programmer, ñoom tamit aussi dañuy am problème pour programmer, parce que équipe Dakar yi bari nañu te infrastructure yi donc benn disponible ci. Moo tax daal ñun yaakaar nañ ni daal xanaa état bi dina ci jóg ba nga xam ne infrastructure yi dinañu disponible bu mu gën a gaawee. Et boo ko seetloo sax, ñun li nga xam ne ñoo dañ ciy compter muy recette yi nga xam ne moom la ñuy am si stade yi, léegi daanaka sax ñun dootuñu si compter, parce que fi ñuy recevoir ak fi suñu supporters yi donc di nekk dañuy sorante lool lool lool. Dëkk bi nag métti na métti goo xam ne am na yenn supporters nag du ñu am moyen di def yenn déplacement yi. Moo tax daal donc ñun daal ñu ngi yaakaar daal ni état bi dina si jóg ba nga xam ne fii ak quelques semaines wala xanaa quelques mois sax problème boobu dina réglé wu. Mais daal en attendant moom ñun affaire bi métti na trop si équipe professionnelle yu Dakar yi. Ñun Jaraaf tamit ñun métti na si ñun daal, ba nga xam ne bu doon suñu sago daal problème bi ñu réglé ko nu mu gën a gaawee.
Ni mu méttee ci ñoom Youssou Diall bu Jaraaf ak ñeneen, noonee la méttee itam ci yeneen club yi nga xam ne ñoo nekk ci région yi, rawatina yenn yi nga xam ne dañuy bàyyeekoo Thiès dem doon dalal seeni football kat wala boog seeni naataango ci yeneen stade yi ci mel ni bu stade Caroline Faye bu Mbour. Kon jafe-jafe la bu mag a mag boo xam ne ay club yu bëri, rawatina itam waa Diourbel di Sonacos, ñoom ñëpp ñu ngi koy dund. Ñenn ñi nag ñi nga xam ne ñoom du ñoon dund boobule jafe-jafe, waaye daal ñu ngi am yaakaar ne léegi mu deñ, moo di waa Ñaaxar, ndax stade municipal ba dinañu ko dalloo lu yàggatul dara. Waaye loolee nag day fekk conseil municipal bi daal di fay taxawal benn mur clôture ba noppi. Ki ko xamle di Amakodou Sène mi jiite mairie ba, ñu déglu kook Aminata Goudiaby.
Dafa am stade boo xam ne ñu ngi ko commencé 2012 2013. Dégg ngeen président zone 4 de Niakhar moo ko wax. Moo tax aussi comme dox nañ ci lu ne te sotteegul, conseil municipal ci suñ débat d'orientation mu ne ma: maire, nañu xool ci suñu ressource bëriwul nag, ñu yëgali stade bi liñ ci mën a def. Encore une fois, waxuñu ne dañuy def stade moderne fii à Niakhar. Bëgg nañ ko nag, am nañ ambition bi, mais amuñu moyen pour def. Li ñu mën mooy égali mur bi, defar bunt yi, au moins en attendant gouvernement bi ñëw bi nga xamante ne moom moo dooroon chantier bi, mu ñëw reprendre que.
Coupe Ousmane Tanor Dieng, jamono ji la ñuy def tirage bi fële ca HCCT. Lépp lu ci tukkee ni xibaar ci kanam ci suñu yeneen jotaayu xibaar ak suñu naataango bu ñu fa yónni di Umu Jegaan Ñaŋ.
Liverpool tey jii mu war a fubal match bu mujj bi woon ci 21e journée bi.
Loolee nag seen digganteeg Sheffield lay doon. Sheffield ren ji lay yëg ci première division bu Angleterre, waaye nag taxawaay ba mucc ayib la am. Moo tax ñuy xaarandi kii nga xam ne moo di Sadio Mané ak ñooñam ñu def match bu mucc ayib ñoom tamit ngir mën ca génn. Loolee nag ndam loolee suñ ko amee dañuy wéy kon di dëgëral seen taxawaay ci boppu classement ba. 21e journée bi kon tey jii lay jeex, 20 heures la match bi di am foofee ca Anfield, fii di fo fa ñoom Sadio Mané di dalal ñiy jóge fële ñëw di football si ak ñoom. Ñoom nag ñoom ñoo jiitu ci championnat bu Angleterre jamono ji, rawee nañu ka topp seen ginnaaw 10 poñ. Leicester la moom, Leicester moomee nga xam ne démb moom tamit dafa am ndam ba léegi di wéy di nekk ci ñaareelu place bi, topp ci moom Manchester City mi ni moom tamit dafa am ndam nekk ci ñetteelu place ba. Chelsea moom mooy quatrième, waaye dafa nul démb. Watford bu Ismaïla Sarr mu ngi jege si ndànk-ndànk bopp, wala bokk mu ngi génn ndànk-ndànk ci jafe-jafe yi, ndax ñaari poñ rek moo dugg digganteem ak ñii di waa Aston Villa nga xam ne su fi yem fi yemoon ñoom ñooy desandi ca Première Ligue anglaise yi, ñu topp seen ginnaaw ñëpp wàcc. Alaaji Makumba Bey.
Jërëjëf. Quartier vert, Youssouf Bodian.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal jàmm.
Mi nga xamante ne ñu ngi toll ci 750 kilomètres des côtes yu jànkonteel ay jafe-jafe yu tar, bokk kon ci li ñuy waxtaanee ci Rajo du Littoral. Lu mu wundu, tontu coordonnatrice projet bi di Marème Mbengue.
Projet bi, waa Banque mondiale ñoom ñoo ñu ko baaxee. Projet Rajo du Littoral nag, li ko tax a jóg mooy dimbali ñi nga xam ne ñoom ñooy acteur de pêche yi. Acteur de pêche nag, boo ko déggee, maanaam couche ñëpp a ngi ci. Ña nekk ca wàllum pêche yi doon ci gouvernement bi ñi ngi ci, ñi nga xam ne ñoom ñooy dem ca géej ga ñi ngi ci, ñi nga xam ne it ñoom ñooy jaayaat ñi ngi ci. Waa thématique yi ñuy def nag, parce que boo xoolee fii ci Soumbédioune, Soumbédioune fas yéene nañ fi waxtaan li nga xam ne moom mooy émissaire Soumbédioune. Émissaire Soumbédioune bi nag, buñ koy wax, mooy ndox yu bon yi nga xam ne ak mbalit yeeg yëpp yi nga xam ne dañ koy jël di ko déverser foofu ci géeju Soumbédioune, mu waraloon ay jafe-jafe ci wàllum napp gi. Pollution fond marin it fas yéene nañ ciy waxtaan foofu nga xam ne ca Yoff la. Bu ñu jógee foofu, ñu dem Thiaroye yi nga xam ne dañuy wax ci utilisation filet non réglementé, mooy li nga xam ne moom la ñuy wax monofilament, te foofu ca Thiaroye yi am na ñenn ñu bëri ñi nga xam ne ña ngi koy utiliser. Bo du Thiaroye rek sax, ak yeneen zone, mais Thiaroye loolu lañ fay def. Bu ñu jógee foofu it danañ dem Kafountine, danañ dem Kayar. Kayar nag lañ fa fas yéene waxtaane, ndax gis nañ ni ñëpp a ngi wax Kayar ci wàllum pétrole, waaye nag bëgg nañ xam tamit pétrole googu ban jeexital lay am ci wàllum napp gi, ndax dana indi jafe-jafe wala ndax du indi jafe-jafe. Loolu yëpp danañ ko fas yéene waxtaanee ci émission yooyu.
Émission yi nga xamante ni moom la ñuy amal, lan la mën a indil ñi nga xamante ni ñoo dëkkee ci littoral bi, waaye tamit ñi koy jëfandikoo? Tontu li.
Je m'appelle Mamadou Diop Thioune, je suis au Conseil des collectivités territoriales. Je suis coordinateur national du dialogue social pêche aquaculture qui a en charge aujourd'hui la plateforme du dialogue territorial et de la croissance locale. Rajo bi, waxtu mu ñëwee dafa nekk waxtu woo xam ne wax dafa jot. Dafa mel ni que sax dafay tax ñi war a wax bi suñ ko waxee du yàqu, parce que ñoom ñoo war a wax bi. Mu ñëw ci waxtu woo xam ne li ñu war a waxtaanee amuñu fuñ ko péncoo, waaye pénc yi ñu am it amuñu lu ñu fa teg ci xibaar nga xam ne mën nañ ko faa dugal. Ngoon rajo bi dana indil nit ñi xibaar ay waxtaanukaay yoo xam ne bu ñu taajee waxtaan la ciy juddu dana fekk si li nga xam ne mooy dogal yi nga xam ne moo war a ànd ak li nga xam ne ñooy ñi koy doxal, parce que ñaareel ñiy dogal du ñuy doxal, ñiy doxal du ñuy dogal ñeneen ñi seen kaw loo xam ne méngoowul ak la ñuy xaar. Donc rajo bi su jógee tey dafa mel ni nit ki kàddu goo xam ne dafa ñàkkoon si suñuy loxo ba indi lu ñu li ñu laan dogal suñu kaw, ñu ni jox ñu suñu yitteeg suñuy mbëgg-bëgg mu yegg. Noonu rajo bi fexe na xëcc ñépp indi leen ci péncoo goo xam ne ku nekk da nga wax sa xalaat, waaye nañu wax la ca jub, la ca gën, lay defar ngir ëllëg. La ñu réeroo dana deñ. Ñàkk waxtaan boobu suñu ko dàqee, da ngay rajo ba lu mu cay liggéey dana tax nit ñi mën a am péncu làngu waa littoral, maanaam tefes yi. Tefes yooyu nag dañoo am seen loo xam ne ñoom la soxal mu ñor leen, te ñaareel wax bi dana romb seen kaw, du ñoo fuñ ko waxee. Ñaareel dana nekk loo xam ne bëgg nañ caa wax, amul fuñ ko waxee.
Directeur des pêches maritimes moom it am na lu muy xaar ci rajo boobule, docteur Mamadou Goudiaby.
Lu ma bëggoon pour ñu sóorale ko ci programme Rajo du Littoral mooy ñu waxtaan ci loi bu ëmb littoral maritime, loi tam bu sóorale naka ñu ngi mun a xaar géej bi, mais ñu seet également loi bu ñu am pour karange littoral bi, mooy sécurité littoral bi, mooy loi environnement. Tey ñu ngi am ki yeneen xeeti jën, ñoom changement climatique bi def ñu ngi changer seen comportement. Autrement dit, fu ñu buggee nen par exemple, fu ñu buggee peut-être dem pour feneen pour ut seen lekk, wala fu ñu dund foofu dafa am changement parce que climat bi nekk lu benn. Waaw, loolu moo tax léegi pour ñu comprendre ko, il faut ñu diisoo ak acteurs yi ñu yëngu ci secteur pêche, mais tam acteurs yi jógee ci ministère environnement, mais acteurs yi tam ku jógee ci suñu kuréel CONIPAS wala suñu kuréel conseil locaux de pêche artisanale.
Projet Rajo Littoral dinañ ko doxal ci lu toll ci 7 weer. Fii la ñuy tëj suñu numéro bu njëkk bu atum 2020, ba bés yi di ñëw ci benn waxtu bi, benn gox bi, ci benn planète bi.